Da ngay gis xale bu jigéen mu neex la, nga waxtaan ak moom, le courant passe, nga proposé ko relation, mu nangu. Mais moment bi ngay commencé kontaan rek, nga gis ni nekkete moitié xeex bi rek nga def. Léegi faaw nga gérer relation bi pour booy bi bañ a dem, te loolu kenn waxu la noo koy defee. Moo tax ma lay wax tey nooy yore jigéen ci relation tellement bien que da lay def léppam. Mais duma ko mën a yemale foofu, ndaxte instant bi ñu toog nii, yaa ngi def trois erreurs simples pourtant yuy pousse booy bi ci loxo keneen. Xoolal rek, yow sax xam nga ni relation bi demeetul noonu te yaa ngi ñàkk booy bi nànk nànk. Bonne nouvelle bi mooy yomb na, yomb na changer loolu, te boo ci jógee doo mës di def erreur bu mel noonu wala erreur bu ko noonu sax. Li neex ci histoire bi mooy que affaire bi lu simple lañ koy defee, mooy technique des 3 R. 3 yëpp nga war a appliquer pour am résultat. Bu ci manqué benn rek, relation bi day jouer par force. Te technique boobu yow yàgg nga ko gis en fait, mais yaa ko seetlu. Dama lay joxe exemple bi lay may nga comprendre ko facilement, après ñu dugg ci niñ koy appliquer ci biir relation bi nag. Imagine ñaari nit, ñu jox leen exactement même paire dàll bi. Dàll yi neex na leen, mu ngi def liñ soxla lépp. Ku njëkk moom, paire bi ak lu mu ci manti def, su ko neexoon sax chaque jour mu sànni ko poubelle, dañ koy jox bu bees ci saa si. Deuxième bi par contre, moom dàll yi balaa mu koy jot dafa liggéey ba tas. Et puis bi ñu ko joxee, ñu tegal ko règle yu mu war a suivre tout le temps pour garder dàll yi. Bu ko ñàkkee du ko jotaat. Kan mooy gën a fonk dàllam yi ci yow? Deuxième bi naturellement moo si nar a nekk di fomp, ku ko laal mu wax fonk ak doole daal. Pourtant même dàll bi la de, condition yi ci tegu rek ñoo changé. Mais loolu buñ ko mënoon appliquer ci relation ak ku jigéen, est-ce que yaa ngi xalaat genre résultat yi mu mën a indi? Accro laa lay wax ni, te justement mën na nekk. Loolu mooy technique des 3D yi: déterminer, donner, demander. Lan mooy loolu? Bu njëkk bi mooy déterminer. Da ngay lijjanti li mu bëgg lépp lépp, bul bàyyi dara. Maîtriser bëgg-bëggam de A à Z, nooy waxeex moom ak looy def ak moom ak foo jëm ak moom, tout. Ok, yomb na wax, mais noo koy xamee? Yomb na pourtant, jarul inventé wala xooli fu sori. Dama laaj ko ko moom directement, dina la wax lépp. Mais nag loolu boo ko xamee, di nga ko mën a kontaanloo, waaye doo ko mën accro si yow. Dafa am lu sew lu manqué, mais ëpp fi solo mooy maîtriser aussi li mu soxla, yi mu xam wax la ko, ak yi nga xam ni yaay xoolal sa boppal li mu nekk di def ak li mu nekk di dund, nga xam ni kii lii moo doon gën si moom, même si moom si jëm boppam xamu ko instant bi nii. Loolu aussi da nga ko koy laaj directement, mais am na loo si yokk, c'est que da ngay xool vie am nu mu demee, laaj ko yan problème la tàmm di am, comme ça nga mën jëli li mu soxla te xamu ko. Ñaar yi boo ko maîtriser, yor nga dàll bi instant bi nii nii nii, dàll bi ko mën a defal li mu bëgg ak li mu soxla lépp. Mais balaa ñu jàll si deuxième D bi, faut que ñu wax si erreur bi ngay def bii di tax nga yàq sa relation te doo ko mës a deviner. Da ngay nekk ak jigéen, jox ko lépp, muy dof doflu wala jug bàyyi la, nga mer. Yaa ngi koy defal lu ko neex rek, ba pare mu lay trahir. Defaloo ko li ko neex, li nga yaakaar ni moo ko neex nga koy defal. Est-ce que mas nga toog laaj ko lan la bëgg dëgg-dëgg, wala da nga ñëw di def li nga jàpp yow, après bëgg ko forcer moom mu bëgg affaire yooyu par force? Non, loolu boo ko bàyyee, dem laaj ko dëgg li mu bëgg rek, sa relation day amélioré wu ba nga waaru. Léegi ñu passé si lii di tax booy bi di toog ak yow si relation bi. Deuxième T bi muy donner. Luy loolu? Li mu bëgg nga ko koy defal, li mu soxla nga ko koy jox. Li nga si mënagul wala li nga si amagul, nga xamal ko ni xam nga ni bëgg na loolu, soo ko mënee di nga ko ko defal incha Allah. Attention, waxuma waxu xaalis fii. Mën na doon lenn lu simple comme da la bëgg di gis souvent pour ngeen ànd doxantu, mais yow da ngay liggéey, donc amoo temps bu bëri pour di ko gis. Nga ne ko non, boo gënee am temps, yéen ñaar di ngeen mën a ànd def loolu par exemple. Loolu mooy jox nga ko dàll bi, dàll bi ñu doon wax ci exemple bu njëkk bi noonu, mu testé ko, gis ne lii moom moom lay wër quoi. Moment boobu sa waay yow yaay nekk ci xelam. Malheureusement fii la deuxième erreur bi di duggee, te bi noonu laa leen ci meree. Sa waay da nga égoïste torop. Relation bi sa bëgg-bëgg yow rek nga siy xool tout le temps. Même su lay wax yenn affaire yu mu bëgg, doo ko déglu, wala nga wax ko li nga bëgg, mu expliquer la lu tax mënul ne, nga ne fi di mer. Relation du esclavage. Nit da lay bëgg, defal la li nga bëgg. Li tax mu bëgg la nag, yaakaar ni yow yaa yor li mu bëgg moom la. Soo ko ko joxul, mais li mu doon xaar si relation bi du ko gis, te bu boobaa dina génn bàyyi la fa. Mais bonne nouvelle bi mooy loolu réparé ko jëlu sax 2 minutes. Soo xamee lenn lu mu bëgg rek, defal ko ko juste pour mu kontaan. Day commencer duggaat si relation bi ndaxte moo ngi gis changement. Ñu ngi war a jàll si troisième et dernier D bi, bii si ëpp solo d'ailleurs. Mais avant ça, man dama la xam, di nga dem matin, midi, soir di xalaat lu booy bu bëgg, di si nekk tout le temps rek, yaakaar ni loolu mooy yoon bi. Léegi bul doon relation facile, tout passe. Lu mu def baax na, lu mu wax baax na, su la tooñee yaa koy baalu, moom daal na kontaan rek. Da ngay yomb si ay bëtam.
Mu dem ba jàpp ni yow àdduna du yàgg ba nga bàyyi ko. Day commencer di def li ko neex, di la manquer de respect, di la mettital. Finalement day xëy bés tombé si keneen ku la gën a mën a gérer, dem si kooku, nga ñàkk ko. Loo war a def kon? Luy solution simple mooy troisième D bi. Ay ca, voilà. Est-ce que pare nga pour boy bi accro si yow? Troisième D, demander. Luy loolu? Xoolal yow say bëgg-bëgg, loo bëgg a gis si moom, loo bëggul gis si moom, lu muy def loo bëgg mu continuer, lu muy def loo bëgg mu arrêté. Léegi nga wax ko yooyu yëpp, mu comprendre ni loolu mooy règle yi mu war a suivre su bëggee continuer jot si yow. Mais pause, soo ñëwee ne ko lii mooy samay règle, booy bi dina dem yoonam. Na leer, dafa am noo koy waxee. Déglu bu baax ni nga koy waxee, mooy danga koy expliquer ban genre nit nga mën a nekkal yow. Su defee loolu, alhamdulilah, ngeen nekk si jàmm. Su ko deful nag, nga xam ne moom du ki nga doon wër, bàyyi ko mu dem xooli kuy seet li mu am, dem xooli ku am li ngay seet yow. Foofu lay accro si yow totalement. Nii la kaa bi demee. Su dee yow sa objectif dem ba jigéen boo gis mu intéressé la, di nga xam fooy jaar ak looy wax pour jot si moom. Livre 6 clés pour captiver et connecter avec une femme pour yow la, disponible aussi en audio wolof, ñu liiral la ko nga déglu.